Tey ci xëtu yéenekaay bi ñoo ngi ci lire: dette fiscale des entreprises et agences publiques, l'État traque 85 milliards de francs CFA.
Kon dafa mel ni 85 ci ay milliards daanaka la entreprise publique yooyu yoreel fisc bi. ICS yoreel 10 milliards, bu dee waa COUD moom 4 milliards yu tegal 90 900 millions la. Entente Cadak-Car 4,5 milliards, Assemblée nationale 2,7 milliards. Bu fekkente ne waa Poste ñoom 1 milliard lañ yoreel fisc bi. Kon muy koppar yu takk yoo xamante ni yéenekaay bi daal dina ciy dellusi.
Yéenekaay yu bëri tey jii ci suba gi xëy nañoo ak président wu Gambie di Yaya Jammeh ci dànkaafu goo xamee ni mu nga jógee ci Parlement européen. Quotidien loolee la xëyee tey nii: le Parlement européen demande des sanctions contre la Gambie, Jammeh reste sous pression.
Kon daal dafa mel ni Jammeh daal ñi ngi koy teg rek pression ngir rek lan fa nemmeeku foofa ca Gambie, ñàkk démocratie ak tamit fitna ga mi teg ku jëm, ba tax rek Parlement européen boo saagu dul jël ay daan teg ko ci njiitu réewu Gambie, ba dem ba sax alalam jim denc bitim réew ñu teg ci loxo, tere képp bépp kilifa bokk ci nguur ga nga mën a génn boobee ci réew. Aide humanitaire bi it, maanaam ndimbal lay jóge bitim réew, ñu daal di koy téye.
Gambie googu sax, digganteem ak Sénégal, yeneen yéenekaay xëy nañ ci ba laas di ñu xamal ni négociation gi am ci digganteem ak Sénégal, c'est le blocage.
Blocage kon tagga témbe na, demul dikkul. Li ko waral nag moom mooy rek barab ban war a amale waxtaan yi. Buñ sukkandikoo ci Mankeur Ndiaye moo ko waral, ndax waa Gambie danoon jàppoon Ndakaaru ba ci yàgg ñu ne moom Gambie, Sénégal na ñoom Ndakaaru la ñuy amale boobay waxtaan. Loolu daal moom moo tax waxtaan woowu amul ba léegi ci diggante ñaari réew yooyu.
Moo tax Grand Place di ñu xamal ni à la frontière des négociations Gambie Sénégal.
Waaw, dafa mel ni Gambie Sénégal daal négociation yi ba léegi moom moo taggatémbe, ba tax yéenekaay bii di Grand Place moom it daal di ciy dellu si ak photo ñaari réew, njiitu réew yi Macky Sall ak Yaya Jammeh.
Ay dialogue yu ñu balisé sax la ko yéenekaay bi di Zoom tuddee ni Sénégal Gambie, des perspectives de dialogue balisé.
Waaw, dafa mel ni kon mbir mi mi ngi bëgg a leer, ndax rek dialogue bi moom, waxtaan wi yaatal nañ ko ba rek ku nekk xam fi ngay teg say tànk, ba tax rek jafe-jafe yi nekk ci frontière bi it dellusiwaat nañ ci ak ñi ciy profito, ndax li tubaab naan malheur moom, le malheur des uns fait le bonheur des autres. Moo tax am na ñoo xam ne blocage bi arrangé na leen, ñoom it seen mbir mi ngi ciy dox.
Waxtaan wi nar am ci diggante Dakar ak Banjul, lan moo tax mu bloqué? Loolee ab laaj bu samp la ci xëtu yéenekaay bi di Populaire: pourquoi ça coince toujours?
Waaw, Populaire moom ñëw na ci rek lan moo tax mbir mi coincé, maanaam demul dikkul. Loolu nag delsi na ci buñ sukkandikoo ba léegi ci Mankeur Ndiaye, mooy rek béréb bi nga xamante ni war nañ fa amale waxtaan ni muy Ndakaaru wala Banjul. Mën nañoo ñàkk wax tamit ci rapport bi génn ci établissement hospitalier yi nga xamante ni hôpitaux yi la, wante li ñu nemmeeku mooy mauvaise ak accueil bi nga xamante ni dalalee malade yi. Loolu tamit beneen jàngoro la joo xamante ni nemmeeku nañ ko ci hôpitaux yi, ak tamit calte geek personnel bi nga xamante ni boo demee xara ñun ci wàllu woowu.
Yéenekaay bi di Enquête xëy na amal ab gëstu ci sooxe gi ci njàng meeg njàngale mi ci réew mi, ni waajuru ndongo yi fi mu ne danoo mer ba futtu. Loolee mu ngi ko tuddee la colère des parents d'élèves.
Parents d'élèves kon ñoom ñaar ñi gis nañ leen, Bakary Badiane nga xamante ni bokk na ci njiite kuréelu parents d'élèves yi. Ñoom nee nañ daal am na enseignants yoo xam ne dañuy grève jóge ca dem ci privé ba di jàngale, noonu du yoon. Jàpp na ne tamit ak coxor la ab jàngalekat daal di téye ay note élève bañ ko koo jox. Responsabilité état it nee nañ am na ci.
Coowal lubulub koppar gi ñu tuddee Panama Papers mu wër àddina, Sénégal boobu ba tey sunuy yéenekaay ñoo ngi ciy wax. Libération moom la xëyee tey def ci xëtam ni Panama Papers, les trois mystères de la cité Djily Mbaye.
Waaw, ci cité Djily Mbaye boobu moom dellusi na ci, ndax nee na rek bénéficiaires yi nekk ci société offshore yooyu am na ci ñoo xamante ni identifié nañ leen foofee ca cité Djily Mbaye. Tontu gi nga xamante ne bi dawaa Dangote indi nañ ko, maanaam benn démenti, wante yéenekaay bi nee na du démenti bu teg fenn. Ñëw na ci également mbiram miin baak ca Panama Papers boobu. Kon daal dellusi na ba léegi coow li nga xamante ni moom moo lu nga mewoon àdduna bi ci paradis fiscaux yi.
Yéenekaay bi di Réew mi xëy nag phénomène bu yàgg ci réew mi ñu tuddee ko fuite des cerveaux. L'Europe ouvre ses portes aux étudiants et chercheurs, la fuite des cerveaux s'organise.
Waaw, dafa mel ni kon borom xam-xam yi nekk ci Afrique, Europe mi ngi leen di ubbi la buntam ngir ñu dem. Mu jàppee ko nag fuite des cerveaux. Jàpp nañ loolu gàllankoor la ci Afrique, ndax ñooña buñ demee bañ a dellu si ñibbi ci réew mi, day rek jur ay gàllankoor yoo xamante ni Afrique moom moo ci gën a tumuranke.
Mu ngoog, loolee yéene kaay la ak seeni xët. Bu ca kanamee ñu xóotal ko ci revue de presse beeg Mamadou Mouhamed Ndiaye, waaye itam ci partie bu njëkk bi docteur Massamba Gueye léegi mu wax ñu yan ñetti xët ñoo attiré attention am, ñu def ci tuuti commentaire ak naka la yéene kaay yooyu le ak seen rédaction bindee li nga xam ne ni moo di seeni titre. Jërëjëf Chérif.